Actu 24 ñi am mbégte di dellusiwaat fii di ànd ak yéen seen émission bi chaque lundi rek ni ñu koy defee, di faram-fàcce lépp loo xam ne ñeel na actualité bi. Bi la yoon nag ñu fas yéene waxtaane mbënd mi, waaye tamit Orange ak coow li nga xam ne mi ngi dox ci digganteem ak Y'en a marre. Ay junni junni bataaxal la ñu fas yéene amal ni kii suba. Buñ jógee foofu tamit dinañ waxtaane leneen loo xamante ne laal na actualité bi. Comme ni ma ko baaxoo defee lundi bu jot rek, dama ci ànd ak Aliou Top, moom taskatu xibaar la waaye itam di xeltukat. Aliou, ma bàyyi la nga nuyu ak ñiy suivre.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, di nuyu képp nga xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel file ci Sunugal 24.net, di la wax jërëjëf. Ñu fas yéene seq ak yow ñetti ponk comme ni nga ko introduire, li nga xamante ni moom mooy inondation Orange ak peut-être li nga xamante ni mooy gouvernement élargi bi nga xamante ni gars yaa ngi koy rumbadaat fan yii yëpp.
Dañ koy doore ci inondation yi, wax nga ko léegi nii, gis nañ ne politiciens yi ñëpp dañoo màbb wutale ci banlieue bi. Ñenn ñi dem nañ sax ci région yi di xool naka la ñuy dundee ak jafe-jafe yi. Mu am lecture buñ ci def, mi benn coloration politique buñ ci gis. Ndax njortoo ci récupération?
Alors li nga xamante ni moom moo nekk inondation bi du lu bett nit ñi trop, ndax li ci politiciens yi def, ndax yàggoon nañ ko xaar, ndax politiciens yi moom fii ci Sénégal dañuy xaar rek ba nit ki nekk si ay jafe-jafe wala mu nekk ci bànneex bu rëy ngir ñu ñëw wan la sekk PT ak ñoom. Mais li nga xamante ni moom moo ci am mooy que ni dafa am lu niroog politique politicienne moo xamante ni am na ci, ba tax askan wi ñu bëri di ñaawlu comportement yi nga xamante ni politiciens yi ñoo ngi ko fa am, ndax ñenn ñi nga xamante ni dem nañu si banlieue bi di leen wan ne si ñoom la ñu féete, ñooñu jaaroon nañu fi. Donc ñoom am nañu part de responsabilité ci li nga xamante ni moom mooy waame woowu nekk ci réew mi di Gula Ñaay, te ba nga xamante ni ñu bëri tey ay victimes lañu. Keneen ki nga xamante ni mën nañ ko évoquer mooy Ousmane Sonko, moom yeggagul ci nguur gi, mais c'est normal, politicien bu nga xamante ni fii ci Sénégal yaa ngi xëccoo réew mi, c'est normal askan wu mel ni ñi dëkkee ci banlieue bi xam ne ñoom ñoo gën a bëri, te xam nañ ne ku nga xamante ni da ngay xëcc am réew ay voix ngay soxla. Donc c'est normal pour moom it mu wane ne naqar bi mu ngi ko bokk ak ñoom. Muy mel ni rek mi nga xamante ni mbas mi ñëw na fii, ni nga xamante ni moom la ñu def ak lépp lu nga xamante ni mos naa dal askan wi, ñoom politiciens yi dañ ci parfois di ci jéem a def récupération politique ngir wane ne ñoom ñoo gën a féete. Mais cette fois-ci boo ko xoolee ci réaction askan wi nga xamante ni ñoom la ñu demoon seeti, ñu bëri rafetlu wuñu loolu parce que ñoom jàpp nañ ne seen urgence du ñëw nga wax leen waxu politique, mais.
Foofu dama la fay kii sax, waa PDS am na ñoom dañ leen doon yuuxoo seen bi ñu defee délégation, am na gox yoo xam
Non, naturellement politicien bu nga xamante ni wàcc nga ci banlieue bi rek ci mbënn mi, xaaral ay yooxu ñu di la ko fali, parce que du période bu nga xamante ni askan wi aussi dañuy xaar politique. Parce que Moustapha, nañu xam ne sénégalais yi léegi ñu ngi commencé yeewu ci période politique, période campagne ak période bu nga xamante ni leneen la. Donc nit mënul la ñàkk am fu mu fanaan, ñàkk am fu nga xamante ni bu dee dafa bëgg a dem sax toilette du ko mën a am ndax toilette yu fees, mënu la am fu nga xamante ni mën na fa teg sax gazam pour mu mën a am lu au moins lu mu lekk ci biiram, nga ñëw encore di ko wax ay waxu politique. Xoolal kooku, après li ngay wax day mel ni yaa ngi jël ay weñ di ko tongtongal ci ay noppam. Donc loolu mooy tax bu ñu ñëwee askan wi ñoom dañuy am fulla ju toll ni tey du wax waxu politique, mais tey techniciens yi ñoom ñoo fa waroon a ñëw xool ban stratégie la ñuy def ba nga xamante ni ndox mi dina fa jógee daar daar, ñu xoolaat beneen plan bu nga xamante ni ëllëg si biir ba suba ginnaaw suba bu taw amatee bu mel noonu, ñoom du ñu sonn so coono bi ñu am noonu.
Ci kaw politiciens yi dem, dafa am koo xamante ne demul, gisuñu ko mu génn. Ñu mu jaaxal ñu bëri, mi Idrissa Seck. Calme bi naka nga koy jàngatee?
Alors Idrissa Seck, depuis mbas mi ñëw ba léegi daanaka kenn gis ko, mu ngi ci ruxam. Moom mën nañ si jàngee que ni peut-être moom, puisque c'est un scientifique, jàpp na ne donc génn ci coronavirus bi xaru la. Loolu benn la. Mais politiquement parlant, tey jii nii lu koy mën a daaneel la ci lu bëri, parce que askan wi aussi dañuy soxla, même bu dee ñëwoo ba si ñoom nga manifester wu à travers ay communiqué wala même ay vidéo yi nga xamante ni da nga koy def pour wane que ni ñoom saa suñu nekkee si naqar wala saa suñu nekkee ci bànneex da nga koy bokk ak ñoom. Mais malheureusement moom Ndaamal Kajoor, comme ni ko ñu bëri di woowee, mosuloo def loolu depuis mbas mi commencé ba léegi. Loolu nag peut-être ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci wetam mën nañ koo xelal ci mu xool, ndax tey day dama jàpp que ni bu doon mairie wala département bu Thiès gaañu bëggoon nañu ko gagné ak ci élection yi ñu jublu nii, buñ ko defoon jamono ji ñu toll, xam naa ne mën nañ koo jël ci moom, te xam naa ne comme scientifique bi mu doon xalaatul génn ci période yi mu nekk.
Ok, léegi dañuy dugg ci beneen mbir ba tey ci mbënd mi la ñuy des. Mais cette fois-ci ak couple présidentiel bi, mooy président Macky Sall ak soxnaam. Soxna si daf ko jiitu ci banlieue bi.
Mu am ñu jàpp ne foofu daal rafetul, soxna si di ko jiitu, moom moo fa waroon naa jiitu. Mu dem fa sax ba ñu yuuxu Abdoulaye Timbo, moom mu jël fay engagement ak yooyu yëpp. Noo ko gisee ñu jiitu ko fa?
Alors loolu liñ ci mën a wax mooy question de leadership la, parce que foofu Macky Sall dafa manqué vraiment de leadership, parce que bi mbir yi amee jamono jooju, moom ci boppam moo waroon a jël responsabilité am, comme ni mu ko defee woon jamono ji nga xamante ni tuyau bi nekkoon Kër Momar Sarr dafa bënnoon, mu ñëw wane fa leadership bu mag, mu ànd ak Mimi Touré, ñu ñëw, askan wi rafetlu woon bu baax li ñu defoon. Même geste yi moom la waroon a defaat ci li nga xamante ni moom mooy inondation bi, parce que nag bu ñu fàtte ni jiite réew bokkul ak nga yor sa kër, ndax sa kër sa jabar mën na la wuutu ci yenn yi, mais dem ba nga xamante ni da lay wuutu ci position yu ay jamono ju nga xamante ni askan wi yow la ñu soxla, gis la nga wax leen na leen man ci li nga nekk ci loolu laay nekk. Mais Abdoulaye Wade, mën nañu fàttali ko temps bi nga xamante ni mën ni ma am na fi, moom moo ñëw xuusal boppam ci biir ndox mi. C'est-à-dire il faut nga wane que ni man je suis un leader, mais bàyyi sa jabar devant la ci loolu, parce que day mel nii da nga leen daal bàyyee ak seen bopp, yebal benn nit bu nga xam ne daanaka faale woo wala da nga xaw a sofantal coono bi nga xamante ni moom la ñu nekk. Te nit bu nga xamante ni mënu la tëdd guddi nelaw, lépp lu mu yaakaaroon mu ngi ci biir ndox mi, li mu doon dajale depuis mu juddu ba ni mu toll noonu mu ngi ci biir ndox mi, nga bàyyi sa soxna ñëw fa te nekkul moom la tànn fal ko, bu boobaa dafa am beneen gisin bu nga xamante ni moom lay am ci loolu. Loolu moo tax foofu Macky Sall vraiment dafa manqué leadership bu baax.
Mais est-ce que tamit soxnaam génnul génn boo xam ne dafa doon war a xaw a teggi tuuma lañ koy tuddee? Parce que am na ñu doon wax naan soxna si fi ñu toon yi dafa jagadi, mënul génn, mu profité génn ci mbënd mi.
Loolu mën na nekk, mais boo xoolee génn bi sax tax na ñenn ñi nga xamante ni dañu doon xalaat que ni dafa jagadi xaw a gën a gëm ne ku jagadi la, ndax communication morphogestuelle bi nga xamante ni jot na ko def ci sortie boobu, parce que geste yi ak yenn mbir yi nga xamante ni tax na ñu bëri doon xalaat que ni est-ce que kii ça va, parce que yooyu aussi période la yu nga xamante ni bon, mën nañu comprendre peut-être ñeneen ñu ngi koy wax loo wala extra, mais à chaque fois communication morphogestuelle bi ñu bëri dañ ci bàyyi xel, parce que ça représente au moins 80% de la communication, et que foofu ci communication bi nga xamante ni moom la jëmmam def, dafa wane que ni kii ne am na lu nga xamante ni ça ne va pas. Mais daal li ci mënti am mooy ndax dafa jagadi wala jagadiwul, mais période bi nga xamante ni moom la ñuy toll muy période Covid, ñu naan restez chez vous, je pense même bu dee feebar dafa feebar wala mu am leneen lu nga xamante ni daf ko dal, période la bu baax ci moom pour que mu mën a làqatu, ndax mën na am yeneen prétexte yu nga xamante ni mooy justifier que ni peut-être dafa feebaroon wala feebarul.
Ok, dañuy dugg ci beneen point, mooy li ñeel Orange ak tarifam yi nga xamante ne ba léegi mi ngi jàpp fa mu jàppoon. Waaye Y'en a marre tamit jàpp fa ñu jàppoon, ñoom ak ànd ci ak ay yeneen association yoo xam ne dañuy xeex ngir Orange dellu ginnaaw. Mais mu mel ni xeex bi dañ cee xaw a wéet, mu néew doole. Dem nañ bee passé ñu recevoir leen, ñu joxe lettre de protestation bi. Nee nañ bi suba bi talaata bi ay junni junni bataaxal mooy campagne bi, fu nekk ñu déposé fa lettre ci agence yëpp. Mais naka nga gisee xeex bi?
Alors yónnee bataaxal ci Orange, man bokk Orange moom yàgg naa fa dem, gis naa fa ay boîte à idées. Donc bépp réclamation wala lu la metti, nit da koy bind. Man personnellement mos naa am lu ma metti, ma bind bataaxal dugal ko seen boîte yooyu pour que ñu mën ko régler. Donc loolu entreprise yi nga xamante ni dañu mag yëpp dañuy am boîte à idées, donc nga yónnee leen bataaxal moom du lu nekk lu bees ci ñoom. Mais dama jàpp que ni peut-être Y'en a marre nekkagul di analyser bu baax xeex bi nga xamante ni ñu ngi koy suubu contre Orange. Nanguwuma man personnellement lu bëri ci suñuy revenu ñu di ko jox français yi ñu di ko yóbbu, mais tey dama gisul beneen opérateur bu nga xamante ni mu ngi fii ci réew mi nekk 100% sénégalais, wala bokk mu gën a nekk sénégalais que Orange wala Sonatel. Alors il faudra ñu rappeler que ni tey Orange en 2019, 31 décembre 2019, mu ngi tolloon ci 100 000 actions yu nga xamante ni moom moo am biir Orange. Te si 100 000 actions yooyu noonu, Orange moom 42,3 % la ci am. État bu Sénégal moom 27,2 % yi, 7,3 % yi moom moo am moom personnel bi nga xamante ni ñoo fay liggéey ñoo ko moom. Te personnel boobu noonu, y a des Sénégalais, y a des Congolais, y a des Togolais. Bon, tout dépend ci ñoom ni nga xamante ni moom la ñu soxlawee wala noonu la ñu définir seen fiche de poste yi ak profil yi nga xamante ni ñoom ñoo répondre ak nit yi nga xamante ni moom la ñu doon xaar pour que ñoom ñu mën a remplir poste boobu noonu. Léegi nag li ci des moom mooy bloc flottant bi.
Bloc flottant bi, peut-être maa ngi doon gis suñu benn naataango doon ko xaw a jàngat ba gars yi doon ko laaj na ko oui, bu dee Sénégal dafa am 27,3 %, Orange am 42,3 %, Sénégal am 27,2 %, personnel bi, bon, moom waxuloon sax personnel bi. Après gars yi dañ ko laaj automatiquement li des fu mu jaar. Donc il faudra ñu xam ne Orange, saa su xamante ni yow nag nga fa employé ba am CDI, am nga droit am ay actions. Tout dépend ci ki nga xamante ni moom la ñu employé. Bu dee moom dafa bëgg jënd ay actions, donc am na possibilité jënd ay actions. Donc boo xoolee actions yooyu employé yi am, mooy personnel bu ñu ko totalisé, moom moo nekk 7,3 %. Maintenant li si des moom mooy bloc flottant bi. Bloc flottant bi, entreprise yeeg yeneen nit yi nga xamante ni mooy man ak yow. Mën wala particulier yi mën nañ fa jënd ay actions, mais ñooñu du ñu am contrôle ci biir entreprise bi. Contrairement ak état bi ak personnel bi ni nga xamante ni ñoom dinañ ko am contrôle ci biir li bi, dina xam ne réalisation yi lii la, mais ñoom seen i action, à chaque fois dañ leen di verser seen i dividende. Donc ñu xam ne noonu la amee. Donc boo xoolee, bu dee ñun suñu entreprise yeneen yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi, am nañu doole bëgg a jënd ay action si Orange, ñoom bu ñu jëndee foofu dinañu am au moins, bu ñu amee 27,2 % pour yu état bi, plus yeneen yi nga xamante ni personnel bi ñu ngi ko fa am, plus li nu tudd bloc flottant bi, boo xoolee daanaka dafay mel ni Sénégal moo nekk actionnaire majoritaire ci mbir yi à travers personnel bi, bloc flottant yi ak li nga xamante ni moom la état bi am. Donc pour man, fexe nag ba nga xamante ni Orange dina gën a suqaliku moo ëpp doole que xeex Orange pour dem ci beneen opérateur. Ndax tey bu ñuy xool, ñetti opérateur moo fi am. Yaa Free, 100% français.
Sénégal amu ci dara.
Non, amu ci dara, 100% sénégalais, 100% français. Léegi bu ñu jëlee ne oui, léegi fi nga xamante ni Sénégal mu ngi fa am sax 27 %, léegi dañ fa jógee dem jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo 100% français yi, ñu jox leen suñu xaalis pour ñu yóbbu ko France. Beneen bi si des Expresso la, mais 100% soudanais la. Donc du ñu Voilà, léegi bu ñu jógee ci Orange yóbbu ko fële, ba léegi mu ngi mel ni yow yaa ngi ci bànqaas, toog ci ba pare di dagg bànqaas bi.
100% soudanais.
Bu daanoo, yow tamit da ngay ànd ak bànqaas bi.
Mais est-ce que tamit du ñàkk yërmande gi ñu jàpp ne Orange daf koo am?
Moo tax man ma leen di xelal ñoom ñu jooyantiwaat xeex bi. Ndax boo xoolee Orange am na ku nga xamante ni mooy kilifa, mooy ARTP. Man jàppoon naa ne xeex bi ci ARTP lañ ko waroon a sukkandiku, ne ko ab yow mi nga xamante ni yaay joxe ndigal, yaay valider prix yeeg service yi nga xamante ni moom la opérateur yi di soumettre, da ngay jooyantiwaat xool li nga xamante ni askan wi. Te loolu bu ñu ko xoolee, loolu dafa rattaché wu directement ci gouvernement bi, parce que directeur bi nga xamante ni moo fay nekk, président de la République moom moo koy nommé. Donc président de la République, sénégalais yi ñoo ko fal. Donc foofu la ñu war a dem attaquer ci directement, ndax ARTP mën a jooyantiwaat, mën a xool saa suy joxe ndigal.
Mais ñoom dañu doon critiquer ARTP parce que neen ARTP dafa mujjee nekk sax benn Waaw, marketing bu Orange.
agent marketing.
Loolu la ñuy wax.
Bon, je pense que ni foofu critique yooyu noonu, critique yu normal la, parce que ñoom am nañu droit nag ñoo attaqué ARTP, parce que ARTP dafa war a nekk pour njëriñu sénégalais yi.
Bu dee Orange bàyyil, Orange bàyyi.
Waaw, donc am na lu nga xamante nii moo ci nekk te kenn waxagu ko. Donc loolu peut-être mën na nekk comme deal, on l'appelle comme ça, deal bu am entre Orange ak ARTP, parce que kat prix wala service yi nga xamante ni ARTP mu ngi koy proposé, astafurlah, Orange mu ngi koy proposé, ARTP moom moo koy valider pour que ñoom ñu mën a commencer appliquer loolu. Il suffit ARTP tey ñëw pour dakkal ko que loolu dakk. Donc bu dee ARTP deful ci benn jéego, duma jàpp que ni attaque bi fa la war a dem, ñu dem attaquer ci directement ARTP ngir mu joyantiwaat service yi nga xamante ni moom lay valider pour opérateur yooyu noonu. Beneen mbir mu nga xamante ni peut-être ñu bëri mën nañ ko ba ñàkk xam ci opérateur yi mooy que ne tey ci sous-région bi ñu nekk, Sonatel bokk na ci entreprise yi nga xamante ni yu ci ëpp doole la, ndax pour mu installé wu Guinée, Mali et cetera, il a fallu donc mu emprunter benn marque. Orange donc c'est la marque commerciale bi nga xamante ni moom la Sonatel di utiliser pour que mu mën a nekk un peu partout dans la sous-région, mu nekk Maroc, moo xam mu nekk Côte d'Ivoire, et cetera, et cetera. Donc Sonatel kese amuloon possibilité def foofu. Fibre optique bi nga xamante ni moom ngay dégg un peu sous-région bi yëpp, Orange moo ko moom. Te boo demee ba nga xamante ne am nañu benn agence ñoom bu nekk Wakam, boo fa demee dinañu la wan salle Expresso, dinañu la wan salle Free. Peut-être tey noonu lañ ko tuddee, mais autant salle Tigo la tuddoon.
Ñoom ay puxus la ñu jox yu nga xamante ni ñoom seen réseau fa lañ koy commencé, fa lañ koy contrôler, seen lépp fa lañ koy contrôler, te agence bi agence Sonatel la. Donc ça veut tout simplement dire que ni ñoom ñoo loué gars yi yeneen possibilités yi leen di tax ñoom ñu exploiter lépp luy opérateur fii ci sous-région bii nii. Jàppale que ni Sonatel moo ci ëpp doole parce que ñoom ñëpp moo leen di fournir li nga xamante ni mooy connexion.
Kon xeex ko du yomb.
Du tout. Mënul yomb.
Léegi dañuy dugg àllu ci beneen point bi nga xam ne moo des ci débat bi, pas wàllum politique lay doon. Gouvernement élargi, ñi ñaa ngi koy wax. Ah, tey jii journée moom lañ xëyee, ñu njort ne am na sax ñu ñuy wax ne mën nañ leen gis ci biir gouvernement bi, ku ci mel ni Mamadou Diagne Fada, Aïssata Tall Sall ak maître Ousmane Ngom. Ñoo ñëpp am nañu yaakaar ne Macky Sall bu yaatalee nañ du gàtt. D'abord gouvernement élargi, ndax yaakaar nga ne am na solo sax jamono ji nekk ni?
Pour man am na solo ci benn, ndax bu ñu fàtte ne fast track la ñu nekk, moom la ñu théoriser woon ngir mbir yi gën a gaaw, mais malheureusement mbir yi dafa gën a yéex. Donc joyantiwaat ko, dama jàpp ne lu war la, mooy que ni def benn gouvernement moo xamee dinañ am premier ministre, premier ministre mën a surveiller.
Kon d'abord ñu indiwaat
Non, bien sûr, poste premier ministre bi dañ ko war a indi, ndax que président de la république mën nag am taxawaayu président de la république, ndax boo xoolee li ñu perte ci premier mandat bu président Macky Sall dafa bëri. Donc mu ñëwaat ci beneen mandat bu nga xam ne 5 ans la, te boobu 7 ans la woon, te foofu amoon na keneen ko nga xamante ni mu ngi ko doon secondé, muy le premier ministre. Cette fois-ci mu ne non, du ma damay dindi barrière boo li boobu nit bi ma doon secondé, ma dem directement ci mbir yi. Boo xoolee loolu aussi gën a ralentir lu bëree bëree bëri bëri, ndax dafa mujjee mel ni mbir yi pëcc xoo rek la, mooy que ni man président de la république laay la rendre compte directement, donc amul benn résultat bu nga xamante ni dinaa ko xool ak yooyu. Donc président nit ak nit nga ñëw rendre ko compte, mu jàpp ko ni yaa ngi def liggéey bu am solo. Ah, en réalité mënoon na am yeneen contrôle yi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu yooyu, yuy wane que ni kii liggéeyam am na ci lu mu sooxee ba ñu jooyantuwaat ko ndax mbir yi gën a jaar yoon. Donc tey c'est normal ñu élargir vraiment li nga xamante ni moom.
Mais ñi ci cité nag, ñoom ñëpp ñun ñoo doon ñoo xamante ne ànduñu woon ak président. Noo ko gisee, ay ku mel ni maître Ousmane Ngom, ndax image am yaa ngi koy gisaat ci gouvernement, ak lan la mën a indil Macky Sall?
Alors jàpp naa ne Ousmane Ngom ñëwaat ci gouvernement bu Macky Sall du ko yokk dara su dee wàññiwu ko, ndax.
Mu wàññil ko nga gën a gis ko mu yokk.
Mu yokk ko, parce que Ousmane Ngom ci réew mi mënatu fi def lu mu fi deful woon. Te ku xam Ousmane Ngom xam ko ci yu bëri yu nga xamante ni ay notel la ci jëm ci askan wi.
Jamono yu nekk
ministre de l'intérieur ak yeneen i plan yu nga xamante ni moom moo koy def. Bon, ñu bëri nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu ci politique dañu ne Ousmane Ngom ni mu maîtriser li nga xamante ni moom mooy fichier électoral bu Sénégal, amul ci réew mi ko nga xamante ni donc maîtriser nga ko noonu. Donc bu dee loolu dafa am, du ma bett man bés bu Macky Sall taxawee ne day def troisième mandat, parce que stratégiquement parlant mu ngi ci biir gouvernement am kenn ku nga xamante ni bokk na si ñi gën a maîtriser, gën a mën a manipuler fichier électoral bi ba war a mën a falaat keneen ku nga xamante ni même askan wi ànduñu ak moom. Donc boobu benn la. Beneen bi mooy Modou Diagne Fada. C'est normal, je pense que moom ak Macky Sall ñëpp xam nañ seen histoire. Donc bu demee tey ba nga xamante ni def na ko directeur général, ndax bi muy door ak ñëw rek gars yi dañ ko gaawoon artu mu noppi. Léegi nag am na lu ñuy woowee boule d'essai en communication, yaa ma gën a xam comme communicant nga. Donc mu lancé boule d'essai bi ak jox ko direction bi nga xamante ni moom la Sonacos, moom la jiite, ba xam ban perception wala lan la ci askan wi di wax. Comme les gens l'acceptent, donc dara du ko déranger pour que mu def ko ministre. Te Diagne Fada aussi dara du ko déranger pour mu nekk ministre ci gouvernement Macky Sall. Alors boobu moom mooy nekk surprise bi nga xamante ni bon, léegi sax mën na wàññeeku, ndax boo xoolee Aïssata, jour bi nga xamante ni déclaré na ne moom day soutenir président Macky Sall ak argument yi mu teg yëpp, askan wi mënuñu ko woon nangu, parce que dañu jàppoon que ni bu dee am na tey ku am valeur nekk di def politique, Aïssata Tall Sall la. Ba keroog bi nga xamante ni mu ngi wax ne day dem jàppale président Macky Sall. Mais nag jàpp naa ne depuis 2000 ba léegi moom mu ngi woon ci opposition. Boo xoolee depuis boobu ba léegi ngay xeex, amoo nguur et cetera. Commencé ñam nguur, donc suñ la proposé poste ministre, jàpp naa ne du ko mos a bañ benn yoon, ndax déjà li nga xamante ni moom moo nekkoon coup yi ko askan wi mënoon a dóor yëpp jot na ko jël. Donc et puis boo xoolee Jigéen la bu nga xamante ni c'est quand même une dame d'État. Donc nit la bu nga xamante ni xam na état, te ku xam Aïssata xam ne moom it avocat bu mag la.
Mun na ko dolli.
Donc mbirum justice moom, jàpp naa ne ak Sénégal actuellement ni suñu justice bi di sooxee, war na ci mën a ñëw nag wane carrément leadership am moom tamit, wane ka ni ñëwul rek ci Macky Sall ngir bëgg a ñëw ci Macky Sall, mais dafa ñëw ci Macky Sall ngir liggéeyal Sénégal. Su ko defee boobaa mën na ko dolli dara, mais mën na ko bañ ñàkk yàqal dara moom.
Am na solo. Ma bàyyi la nga tàggatoo rapidement, li ñu cëraloo woon ci waxtu jeex na. Ban lan ngay tëjee émission bi?
Di la jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xamante ni aussi ñooy bàyyi xel bu baax Sunugal24.net, di leen dox dig daje altine ci yeneen ponk yu nga xamante ni dinañu ko jàngat. Xam nga nag, jàngat actualité wala wax ci yenn yi parfois day xaw a metti, parce que ni ngay waxee muy dem, am na yeneen idées yuy ñëwaat ci sa bopp après, te fekk na li nga doon wax jeex na. Su ko defee nag da ngay toog na oh, fii moom mënoon naa gën a wax ak nii. Mais bon, lépp lu nga xamante ni lu jub la ci mbir yi, ngeen xam ne noonu lañ ko bëggee woon. Lépp lu ci dëng yi, ngeen xam ne du loon intention bi, mais orienté la ak joxe suñu xalaat ci li nga xamante ni moom moo nekk actualité bi. Am na ponk yu nga xamante bëggoon naa ci wax, jotuma ci wax, parce que wax nañu inondation bi, parce que directeur général bu ONAS génn na ci weekend bi wax ci inondation yi, génnewaat yeneen chiffres yu nga xamante ni nit ñi waxoon nañ ko ba sax wax ne Ousmane Sonko dafa juum ci chiffres yi nga xamante ni moom la joxe woon ci li ñu dépensé ci plan Orsec bi, parce que nee na moom boo xoolee lu bëri nit ñi.
Plan décennal bi.
Voilà.
Plan décennal bi ñu
Bu ñu lancé bi, parce que boo xoolee moom nee na gars yi 750 milliards la ñuy wax, mais ëpp na loolu, parce que 764 milliards 500 millions la. Donc boo xoolee toppal na 14 milliards 500 yi nga xamante ni nit ñi mosuñ ko tudd. Mais li nga xamante ni moom moo concerné secteur am di ONAS, 276 milliards lañ leen jox, te que loolu ñoom dépensé nañ ci 80 milliards. Te ba léegi nag ñu jàpp ne foofu it mbir yi des na, maanaam ñoom ni ñuy liggéey daal yéex na ba jéggi dayo, parce que sur 276 milliards ci plan bu nga xamante ni 2022 la war a jeex, nga dépensé ci 80 milliards, même pas moitié bi. Donc ça veut dire que ni liggéey bi des na bu baax. Lii am solo daal mooy ñoom nañu xam ne fa ñu nekk dañu war a baral ngir que mbir yi dox. Bu dul loolu, voilà, ñu baral jéego yi. Su dul loolu, Sénégal dina yéex a dabe.
Ni nga ko waxee noonu la, am na solo trop. Li duuf si nag bi yëpp xajul ci cin li, mais yaakaar naa ni def nañ ci cin li li gën a duuf ci nag bi. Donc ñu leen di jaajëfal yéen tamit, yéen ñi tàmmoon ànd ak ñun, di ko jaajëfal moom Aliou Top, à chaque fois lundi rek mu teew fii di ñu defal ay jàngat yu am solo yu ñeel actualité bi. Jaa ngeen jëf ci temps bi ngeen taamu Sunugal 24. Dóor waar moo nekkoon ci technique bi. Ba lundi, incha Allah.